Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Dal waa kër Serigne Ibra Dior Amar, moom sëñ Aliou Amar, moom Serigne Bayti Ndongo Dior. Ci moom ngeen ñëw fii fekk ko fii mu toog ak ñun ñii di ay taalibeem. Ndigal li biñ ko sëñ bi joxee ne dañu dikk liggéeyal si, jot nañ ndigal. Mboolee mu taalibe yi dikk nañ ak cofeel, dikk nañ ak nangu ndigal ak di bëgg a liggéeyal sëriñ bi, moom mi sunu bunt ci sëñ Touba. Mboolee mu dongo yi, fu dongo nekk bàyyeeku nga fa nga dëkk ñëw fi. Loolu nag muy lu rëy rëy loo xam ne mënuñ ko cee fay, ndax mu ñuy xëyloo ñuy liggéeyal sëñ Touba suba ak ngoon. Loolu mënuñ ko cee fay, te loolu alhamdulilahi rabbil alamin. Kon sëñ jëwrinu liggéey bi muy Samba Tall, mu ñu jox ko mu jël ci ay kaddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyoo waa kër sëñ Diaw, ñu ngi leen siyaare ñëpp rek. Ak sëñ Diaw Mansour, ñu ngi leen nuyu di leen siyaare ba rafetlu seen taxawaay bi ngeen dikkee ci dal bi nii, ni ngeen bëggee doxee ngir ñi xam ñoo bokk numéro 10 bi ñëpp ngeen mën leen a jëlandoo ban, ndax ñoo ne yéen ñoo ànd ci waar wi. Moom rafet na seen taxawaay bi foofu lool. Waaw, ñun nag dana gën a sant bu baax rek, ndax sëñ bi liggéey bi sëñ bi soññee ci daayira bi, moom ñëpp la soññ, taalibe bi yëpp la soññ, góor jigéen ñëpp la soññ. Ndax alxames bi ñu ko tàmbalee lañ ñëw fii ànd ak sëñ bi ci liggéey bi, ànd moom ca fas ñu woonu yéene mukk bàyyi sëñ bi ci tool yi di delluwaat. Moo doon ànd ak moom ba bisu tey bii. Waaw, daayira bi daal taxawaay yëpp wax dëgg Yàlla moom rafet na lool, ànd nag pësteef liggéey bi ca wet gi nekku ni liggéey bi sell na lool. Waaw, ni ñu ko santoon daal góorgóorlu si lool suñu kem kàttan, ak ñu su suñu kàddu rek. Sëñ bi ma eggale ci ay kàddu.
Kon kilifa gi, bisimilah. Ko defee rek nga daal ci sànni kàddu yow tamit. Diggante bi nga xam ne boobu ba léegi seq nañ liggéey bi. Waa kër Baye Serigne Mansour. Ñu seq liggéey bi nga xam ne sëñ Moustapha Mbacke moom la ñu boole. Muy ndigal te Serigne Touba Cheikhul Khadim. Ku ne xam na ne da daan wax naan ndigal mooy ndimbal. Kon bu ñu leen joxee ndigal rek ñoo ngi leen di dimbale. Kon sëriñ bi, bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour. Ay sëñ Diaw moom doonul jëmm ju may werante, ndax bi Serigne Mbacke Soxna di liggéey jumaay Taif ji ak pale bale lépp, maag moom noo ci àndoon ak Baye Sëñ Diaw, muy jàmbaar joo xam ne ku jóge ci këram boo ñëwee fi man dinaa wax ak yow. Jàmbaar la woon joo xam ne kenn mënu ko woon ci kër gi, ndax nangu woon naa joxe, nangu woon naa jëf fële dëkkan ci liggéey ba dàkk moo ba sëñ Moussa Gueye. Waaw, kon nag lii ngeen di dox ngir Yàlla ak ànd, xam ne bi ñu bindee daa tableau 10 dañ noo boole suñuy tur nekk ci. Man ñii fi sant Amar ñëpp may seen mag, may seen, ñii seen mag laa, ñii seen baay laa. Xaadim mais jóge Gàddeel ak Seex moom sëñ Modou Amar, ñooñu seen baay laa. Mama doomi baay sëñ may moom magam laa. Waa kër sëñ Sang Jaañ ñii, sëñ Sang ak sëñ Amdi ak seeni rakk, ñooñu samay jarbaat lañu, samay doomi nijaay lañu. Ñoom ñëpp may seen jëwriñ. Waaye ànd bi neex na ma ak yéen ñii waa kër Baye sëñ Jaw, gis naa seen taxawaay ak waa kër Thiarène ñëpp gis naa seen taxawaay, ndax Baara Sarr ñëwoon na fi moom Cheikh Ibra ci suba. Waaw, ñëpp dañu ñëw ci man ni fi ne may seen kër, waaye maa ngi leen di jottali kàddu yoo xam ne nu fas yéene ànd. Su fekkee ëllëg Yàlla bu def na ñu bind boole waat nu yegg nan ànd ci nii ngeen ànd ci liggéey bi. Gis naa seen taxawaay, jàmbaar ngeen, nan fuddiku te liggéeyal sëñ Moussa Mohamed nii de mooy sëñ Mor Moussa mu jëkk ma rek, mooy Serigne Cheikh Mbacke, mooy sëñ Mbacke sama lo. Man de man Ibra Dior, man Cheikh Ibra Dior dem naa ba fa moom, neewoon na ma man ngaa toog waaye du ma toog. Nee naa ko man doo ñëw ci àll bi, bu ma doon raame damay ñëw. Waaw, murit nag yoon wi nag addu jamono bii ne ay jàmbaar ngeen, maa ngi leen di sant, na ngeen roy seen baay sëñ Jaw. Baay sëñ Jaw de moom ku ko roy da nga baax, ku ko roy da nga doon taalibe. Waaye li am te wóor nag yoon bi roy ak romb rek a fi ne. Am na ñu jar roy, am na ñoo koy romb rek a gën ci yomb. Adduna bii nu la léegi Soppiku gi dafa ak ñi ñàkku taalibe ak ñi ñàkk a dox dafa bari, ba tax na képp ku Yàlla dimbali ba nga doon taalibe, la nga yor na ko téye bu baax te bañ a déglu kenn. Yoon wi roy ak romb rek moo fi am. Waaw.
Waaw, jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen ñu suivre ci biir réew mi ak ci bitim réew, comme ni ñuy jaaree ci dalu Sëriñ Sang Diagne, jaaree ko ci dalu Sëriñ Cheikh Ndiaye, noonu la ñu ko jaaree ci dalu Cheikh Ibrahima Dior Amar. Mu mel ne ñoo bokk wax, Sëriñ Sang Diagne ma nga naan Cheikh Ibrahima Dior Amar waa këram ak kër Sëriñ Cheikh Ndiaye Jokkol, Sëriñ Cheikh Ndiaye Jokkol nga naan waa kër Sëriñ Ibrahima Dior Amar ak kër Sëriñ Sang Diagne. Kon daal defe naa ne ñi fi boole Sëriñ Touba Cheikhul Khadim rek a tax. Waaw, comme ni Sëriñ Ibrahima Dior Amar waxee ne ñëpp benn lañ. Lay kii ba mooy mën na Sëriñ Ibrahima Dior Amar waxee, la Sëriñ Sang Diagne waxee, la Sëriñ Cheikh Ndiaye Jokkal waxee. Ku ne da ngaa jàpp ne diw moo doxal waar wi, diw moo doxal waar wi. Kon daal defe naa ne fukki ñii ñu fi boole ñoom rek la Serigne Touba tànn boole leen fi. Waaw kay, mu ngoog ñoom ñëpp nag Cheikh Ibrahima Dior Amar mooy seen kilifa. Waaw, te nangu nañ ko tamit nag, ndax comme ni Serigne Touba jiite woon mag ñi te mag ñi nangu woon ko, noonee la nekk kilifa ñii te ñu nangu ko lool tamit nag. Waaw, mu ngoog, waaw, macha Allah rabbi, mi ngi noonu. Sëriñ Xaadim Jaw ak Sëriñ Mamor Diaw Mansour léegi lañ fi jógee, léegi lañ fi jógee, ma ngoog. Kon daal fii ci Daaru Minam Taïf, fi fukki jàmbaar yi nga xam ne la Serigne Touba Cheikhul Khadim boole, la Sëriñ Moustapha Mbacke boole ci tableau numéro 10 bi, defe naa ñoom ñëpp benn lañ. Waaw, te loolu mooy firnde.
Liggéey nañ ko ni mu waree.
Waaw, liggéey bi liggéey nañ ko ni mu waree. Waaw, te wolof day wax ne tegale bu jubee ca ba njëkk la. Kon defe naa lépp ci yéen ñii suñ kilifa rek la. Tax na daal fi nga xam ne mooy ci tableau bi ñu bokk, am nañ fi jàmm, am nañ fi salaam. Waaw, ne dañuy dugalanteeg yëpp, macha Allah rabbi. Waaw, kon daal 19 fan la ci weeru mai atum 2023 fii ci Touba Guerlé.
Waaw, macha Allah, Baye Gora Diop di siyaare bu baax kilifa gu baax gi ñu fekk ci jotaay bi. Kon ñu jox soxna si nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci waañ wi, nekk ca waar wa, di liggéey comme ni góor ñi liggéeyee, di maye ndox ba kenn du mar, di togg di yàq te kenn xiifut, kenn marut. Soxna yi moom it kenn dimul ñu des, kenn mënut a lim góor te limoo jigéen. Kon soxna si, nga fàttali ñu si tur rek, yëkkati ci ay kàddu.
Waaw, man maa tuddee sama bopp sax Soxna Ndeye Diop Baye Fall Cheikh Ibrahima Dior. Ndax wax dëgg fa Yàlla, bu ma sante Yàlla, julli ci yonent bi, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, maa ngi sant Cheikh Ibrahima Dior mi ak sama sëriñ. Ndax diiru bañ ma jiitalee ci daayira ba léegi, su ma demoon ba feebar sax ba ne tey du ma dem, day mel ne suñ borom damaa joxaat kàttan goo xam ne damay ñëw. Di sant nag mboolem jigéen ñi nga xam ne moom laa seqal waañ. Kii mooy Fat Thiam, moo topp si man, nga xam ne si lu may def, lu muy def day dikk ne ma di ak ñoom aji géey, ñoom ñëpp ñu ngi ni ñoom laa bokkal waañ, ñuy jàmbaar nag. Ak soxna Rama mi nga xam ne mooy soxna sëñ bi, mi ngi nii toog. Kii moom daanaka mooy nogoy, ñu ngi moo leen mooy fu ngeen taxaw di déjji ëkk, mi ngi taxaw ci seen wet di leen may ndox, di boole di yanu di maye ndox. Kon damay sant ñëpp, di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ, góor lañ joo xam ne ak maam Jaara mi nga xam ne mooy doomi sëñ bi, ay góor jigéen lañ yoo xam ne si góor ñi mënaluñ leen dara ci fépp nag. Bu dee daayira ba noonu lañ fa nekk, bu dee luñ mën di woote rek ñii nii lañ fay man nekk. Fu jigéen góor ñi taxaw, jigéen ñaa ngi taxaw ci seen kanam. Ñuy ñaan Yàlla fii ci Daaru Minam Taïf gii, suñu borom may ñu fan wu gudd, may ñu wér gi yaram, bañ fekkewaat ko di ko deqi wala ñu koy jëri wala ñu koy góob, luñ fi mën di def rek, Yàlla ñu Yàlla Sëñ Tuubaa may kàttan goo xam ne des na fi mën a liggéey ci barke Cheikh Ibrahima Dior mi nga xam ne mooy lépp, moom la, lépp moom la, ak Sëñ Massamba Tall mi nga xam ne si mooy suñu jëwriñ ju góor, jiital ñu te fakkatalu ñun, ak xale yi nga xam ne si ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo ànd di liggéey ñëpp. Ban fi nekkee ba nëgë ni am na fi ay dal yoo xam ne ñu ngi xuloo, ñu ngi xeex, musuñu sax a werante ci dal bi, ba suñ borom def ñu am fi 16 fan tey, nekk jàmbaar, nekk góor. Yàlla nañ suñ borom defal jàmm ak xeewal, fanu gudd ak wér gi yaram. Yéen ñi tamit Yàlla nañ sa borom def ngeen am jàmm, am sutura, ami teggin. Yàlla nañ sa borom defal jàmm. Asalaam.
Jërëjëf, mu doon soxna Ndeye Diop mi nga xam ne moo nekkoon ci wàllu waañ wi. Kon daal defe naa wax ji yëpp benn la. Waxee murit moom du woroo, rawatina nag murit boo xam ne ndigal rek lay diglu, ndax ndigal mooy ndimbal te sëriñ baa ngi ñuy dimbali comme niñ koy faral di waxee. Kon daal mi ngi noonu, waa kër sëriñ Ibrahima Dior Amar, kenn demul ñu des, muy ci góor ñi ak ci jigéen ñi, ndax comme soxna si am na ci junj bi léegi, al muslimin wal muslimaate, jullit bu góor ak bu jigéen ñooy ànd liggéey bi, kenn nangu ko bàyyi ak sa morom. Ne jigéen moom lu bari tegg lañ ko, waaye teewut na nga xam ne daal la suñu soxna yu ya doon taxawu ca xare Badar ba saxaaba ya, Di encouragé saxaaba yi ak may ndox. Dafa mel ne taxawaay ba moo agsi fii si Daaru Minam Taïf. Kon daal képp koo xam ne ñëw nga fi wala amoon nga yéene ñëw, la nga ci fas yàlla na ko saa borom def ci barkeb Serigne Touba Seexul Xadim, ndax Serigne Touba rek moo ñu liggéeyloo. Kon Serigne bi, ñu bàyyi rek nga daan ñu defal ñaan.